Dina ma dikkam ma dem, réew mi jaxasoo ci temps, réew maa ngi mel ni buwañ lëj ba maar day taali. Tribune yéen kaay naan man loo ci manti lijjanti lijjanti. Yéen kaay bi dee média bi naan man en tout cas lii ma naan ko mu naan man du neex a lijjanti de ci temps. Le Soleil yéen kaay naan kon sikundik sikundik dina jàngay wéy di jommalaate la ñu foogoon ni tàqalikoo nañ ak moom fa Yàlla xutel suñuy ñaari loxo wiccax naan kon acam ñu nag yow acam dootuñu déggoo, dootuñu gisee. Le Soleil naan dikkaat na ci mim réew, sikundik sikundik jinne gaa ngay tàmbali di jommalaat ci mim réew. Walf Quotidien naan kon fi mu ne daal loo ci manti déggit kawo total, kawo goo xam ni maar day taali moo am ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Tribune yéen kaay mel ni ku fëgg dënam naan leen maa mën, maa ëpp doole, ñëw leen ci man. Ma naan ko ay ca. Yéen kaayub dee média bi naan maan ni ki démb ma ni la tension baa nga nekkoon ca université Cheikh Anta Diop, ña nga doon naan ko attuwul di nga atte atte la ñu mujjee jàpp ñaari loxo ci bopp te naan lu xew ci mim réew. Yéen kaayub dee média bi naan man étudiants yi xiifloo nan leen ba maar day taali. Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ci tàkku fa étudiant ngi xiif ba maar day taali, ñu mujjee nag di leen massacrer. Yéen kaayub dee média bi naan man kenn defu ko ku dul Pastef. Président bu FMPO xamle na ni am nag étudiant boo xam ne Abdoulaye Ba la tudd, étudiant ci deuxième année bu médecine daal faat nañ ko. Wàllum paju bëñ la daan jàng, ñaareelu at ni ki ren mu nekk ko ca université ba, faat nañ ko, yeggalul yéeneem. Yéen kaay bi naan man néew ci boppam ñaabar ñaabaree nañ ko kay yóbbu hôpital Idrissa Pouye ca CTO ngir autopsie. Te yamu fa. Tribune naan man yamu fa, ndax lu toll ci 20 ci étudiant teg nañ leen loxo fi mu ne. Mu njaay si sa njiital ONG 3D ma nga naan mënuñoo accepté nag benn yoon ci bim réew Sénégal ñu financé ay dépenses yoo xam ne waaye soxlawuñ ko sax daanaka, jëndal député yi woto yoo xam ne mën naa ñàkk, jël ay billet màkk di séddale ba mar day taali ci mim réew. Waxtu woowu étudiant yaa ngay xiif ba mar day taali. Tribune naan ah nii la fa demee de cin tàkkul. Ma ni la université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru étudiant nga toggal seen bopp xeex wani kër mujjee ci xeexoo goo xam ni mar day taali. Mu njaay siisee nga naan étudiant nga ñàkk gi ñu nekk yàlla na umpub jaam bëgg Sénégal naan université bi dafa war a doon ab espace boo xam ne dañ faa war a wutub xam-xam et du espace su violence tension. Libération yéen kaay naan maan faatu gi ëpp na de, mi ngi bëgg a jéggi dayoo ci université bi. Ah Abdoulaye Ba mii nga xam ne faat nañ ko, meew mu wayul tuuru na, waaye yaakaaru yaayam kay yanxiku na, waaye juróom teel a dëddu mu des ak ndeyam, nekkoon étudiant licence 2 ca médecine. Ni ki démb nag laay violence ak répression yoo xam ne teg nañ ko ci ndoddug étudiant yi am ca UCAD mu faatu ca. Président bu amical bu faculté ba naan dara ci biir université la faatoo, kenn mënu ko dindi, ca biir néegam la ñu ko fekk, takk der yi dóor koo dóora dóor ba mu ñàkk bakkanam. Li am Sud Quotidien naan man affrontement yi miti na ca UCAD ni ki démb de, artuwunu waaye caate la ñu mujjee, gaz lacrymogène yay jolli, pavillon yay tàkk, université mel ni ab toolub xare. Abdoulaye Ba mujjee ñàkk bakkanam ca coow la. L'Observateur naan man loo ci manti déggit kawoo dëgg moom moo am mujjee ci faatu nag tension artuwunu waaye mujj nañ atte, wax leen wax leen ñu ne pat, waaye ci temps kuy wax mooy laaj ba ab bëccëg goo xam ni xeexoo ga mujjoon naa tàng ba jéggi dayoo. Président amical ba naan ci néegam lañ ko faate de. Diggante homme politique yeeg étudiants yi daal ci réew mi intérêt moo lal seen diggante de tension. L'enquête ba wane na ni soxla leen jëfandikoo leen pare ci ñoom tàbbal leen géej fa yàllaaxu. Les Échos yéeni kaay naan man étudiant la woon ci chirurgie dentaire faatu na, moo daanu ca toolub xare ba ni ki démb moom Abdoulaye Ba. Yéeni kaay bi naan man ni ki démb daanaka kawo ca Cheikh Anta Diop ab néeg lakk fa, étudiant nga jugee ci ñeenteel bi étage di tëb ngir mu cël seenu bakkan. Nañu jàppee étudiant nga mani la brutal na brutal goo xam ne ñaaw ñaaw goo xam ne mar day taal. Ña ca ëpp ci ñoom malaise lañ daal di mujjee ndax gaz lacrymogène yaa leen fekk ba seeni néeg doggali leen. Le Point ci naan man université Cheikh Anta Diop mënees na ko dippee fi mu ne couloir de la mort, scène de violence yoo xam ne ruslu na gàcce la moo fa am. Étudiant yaa ngay tëb ca étage ngir mu cël seenu bakkan. Alioune Tine naan takk der yi mani la lii ñuy teg doomu aadama yi moo war a dakk. Nit kuy jàmbat ab bursam nga jàpp ko di ko dóor di ko saax-saaxee moo dul yoon cim réew. Situation bii nag soo moytuwul mani la dina jur violence goo xam ne deesu ko mën a atte ci réew mi de, jur crise boo xam ne deesu ko mën a fay ci réew mi. Tension laas naan man faatu am na, kawo am na ca université ga ñuy jàngalee laa ne. Yéene kaay bi naan man ay policier di saax-saaxee ay étudiant ba seeni biir yi néeg. Le Quotidien naan man répression policière bu violente moo am, dérapage mortel mujj ca, ab étudiant faatu na ni ki démb. Babacar Ba Forum des justiciables, Moundiaye Cissé ONG 3D, Khalifa Ababacar Sall, Thierno Bocoum, APR, ñépp ngay ñaxtu, ñépp nga naan woy walloo réew mi yàqu na, ña ngay condamné yile acte ba maar de Italie. Yéene kaay bi naan man restaurant université ba moo taxit ubbi waat nañ ko. Dakar Times naan man inadmissible. Yéene kaay mut ban bi naan man mënoon naa ñàkk ndax lii ci boppam xambub taal yokkub ay képp lay daal di def ci réew mi. L'Enquête naan man dafa ëpp di mani la drame bi drame de trop bi la, lii dafa jéggi dayo ba maar de Italie. Opposition baa nga naan état buy sax-saaxee ay nitam daal la ñu.
Am fi mu ne état boo xam ne fitnaal na ab peuple am, ay député yoo xam ne fi mu ne ña ngay woote dal SAES naan takk der yi nañu génn ci université bi. Le Soleil yéene kaay naan maan journée sans ticket képp mujjee ci faatu bakkan rëy na. Le Peuple naan maan ab étudiant faatu na de. Lii ab tâche la boo xam ne kenn mënu koo dindi te amee ci régime Pastef gii. Vox Pop naan maan ni ki démb université ga daal ay tàkk na fa, dereet ja bari na, gaz ga it bari na fa, mujjee ci ndaw loo xam ne faatu na, ñàkk bakkanam fa yallaahu. L'Indépendant yéene kaay naan maan loo ci manti déggit jàpp gën jàpp ci étudiant sakkan na ba jéggi dayoo. Am na ci néeg yoo xam ne taal nañu ko, am nay blessé grave yoo xam ne enregistré nañ ko ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Tribune yéene kaay naan man dara coow li kay jéem nañ koo jiñ politiciens yi, waaye phrase Babacar Ba Forum du justiciable di tontu Ousmane Sonko mi nga xam ne dafa ni woon politicien ci boppam ñoo nekkoon ci ginnaaw étudiant yi. Babacar Ba nga koy recadré, ma nga naan contention yo premier ministre. Fi mu ne nag la gën a jàmp moom moo di andi ay saafara yu dëgër këcc ci jafe-jafe étudiant yi, waaye nag taxaw naan ñi yaag ñee la tuumaal ay opposant di leen jiiñ lee xew lii ci boppam dalaa warul saafara leen, lii mooy dëgg. Yéen kaayub des média bi ci boobu temps ma ngi may xamal ne Pape Cheikh Diallo ak Djibi Dramé ak fukk ñeneen ñu ñu bokkal dossier. Yéen kaay bi naan man ñaabar ñaabari nañ leen yóbbu kaso, ña nga leen yóbbu ci instruction, 15 yeneen ña ngi leen di wër. Track bi ci groupe WhatsApp bi ma nga mel ni tulleeg màlle. Yéen kaay bi naan man laaj laa sampan, lan moo tax Pastef mi nga xam ne moo taxawoon ci digg réew mi dig ko Sénégalais yi naan leen bés bu ma faloo boroom ñaari tuur yi moom dees na ko criminaliser ci mim réew, lan moo tax boobaak léegi ma ni la kenn criminaliser wul lii ci réew mi? Ña nga xam ne ay nitu diine lañu te doon jàppale Ousmane Sonko te jamonoy Macky Sall ñu fi doon woote criminaliser borom ñaari tur yi, ñooñu it fu ñu ne, lan lan wax ci temps ci réew mi mooy laaj bi. Les Échos yéene kaay naan maan en tout cas Pape Cheikh Diallo dafa janoog juge bi keroog ca ngoon bam ko inculpé, xool ko ci gët naan kon duma bandi duma boyu. Yéene kaay bi naan maan mani la xool yépp mujjee jug ci kanamu juge ba, xool yu tooy ba maar day taali. Source a naan maan coow li kay mooy cas communautaire yi. Waa ji sant Caam mani la te mu xam le ni am na woppuk sida te wàll na ko lu ëpp 10 nit. Coow la moom moo di 10 nit yooyee ñan la ñooñee, après ñan ak ñan la ñu wàll, ndax waa ji nee na dafa nëbboon ne dafa am woppuk sida doon séq xale yu góor yi. Ñooñee ban ci nuppee mani la ñan la ñu wàll, liyee laaj bien. Tribune yéene kaay naan maan ca boobu temps moom Amadou Diagne Fojeka day ma ngay wane leadership dëgg-dëgg ak koom goo xam ne mënees na ko ñoŋal ci dénduk Afrique. Amal na audience diggam ak Amadou Baro bu Gambie. Fojeka leadership ak forum Impact Haut lii la ñuy waajal nag ci Addis Abeba. Direct News naan maan ci yooyu temps moom Ecotra day ma ngay weddi ba maar tey taali kàddu yi nga xam ne Tahirou Sarr jor na ko. Cheikh Ndiaye PCA ba ma ngay naqarlu la nga xam ne nee na ay kàddu yi responsable la, nekkul ci benn rapport technique, waaye itam amul benn élément contractuel yoo xam ne mënees na koo laal te am ca, te nee na duñu nangu benn yoon ab entreprise sénégalaise ñu koy yàq deram ci ay kaddu yoo xam ne teguñu ko fenn, kaddu yoo xam ne mën naa wàññi doole Ecotra, waaye tam secteur privé national bi nga xam ne ay téeméeri téeméeri liggéeykat ña nga ca di daan seen doole. Bëgguñoo wàcc ci niveau Tahirou Sarr, waaye ña ngi ko joxoñ naan contention te naan kon képp koo xam ne waxati nga Ecotra ci déclaration yoo xam ne baaxu dees na la tontu ca anam gamu ware. Secteur bâtiment ba dëgg la mi ngi ci guddi gu bër setagul, waaye Ecotra ma nga taxaw ci lépp lu mu jëloon ci engagement sociaux jëm ci ay employés. Liggéeykat yi it ña ngay wéy di am restauration yoo xam ne dañ ko subventionné, prise en charge médicale boo xam ne mat na, waaye tam dispositif bu transport boo xam ne adapté na. Tension las yéene kaay booba mag may xamal ne G7 day fi mu ne fan taxawoon gën nañ koo yokku. Grève ak débrayage la ñu nar ci réew mi, lompañal l'école bi daal. Yéene kaay bi naan man ci lii la ñu taxaw ba maar de Italie. Booba Tribune yéene kaay naan man tension réew mi ci boppam fi mu jëmbaat dafa amul ndox. Alioune Tine naan leen dara bor bi ci boppam restructuré leen ko, effacé ko, waaye tam annulé ko fayal looxu lu ko mooy mani la ñaabar ñaabari rek, waaye dëgg ci xal tëb dalaat ci geneen ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.